Mbokki Sénégal, déglu leen, le 21 janvier ñu dem Arène nationale, ànd ci ak Bawol Production. Assane Ndiaye andil ñu cinq grands combats yu doy waar. Yaakaar naa ne min ngeen loolu ak Bawol Production, ay ndaanaan lañu. Grand combat bi war a dox ci diggante BMW ak Petit Niang. Deuxième édition drapeau maître Pape Sène, avocat à la cour, président du Comité sénégalais des droits de l'homme. Mbokk yi, Assane Ndiaye yemul foofu. Ablaye Ndiaye ndaanaan bi la jël daal di koy boole ak Maurice. Caatu Montagne dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Songaan Gueye. Étoile Jolof dina fa jàkkaarloo ak Baye Waly. Góor gi étudiant jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé. Ak yeneen cinq combats préliminaires yu nar a neex lool. Bawol Production ni mbokk yi, du ma wér ci bés bi benn yoon, ndax sama ay sponsor gunge nañu ma. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Boisson King, Harmonia. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 21 janvier 2024 ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moussa Deno Moussa daal, du nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii si Médina, ñu ñëw nag ci centre Colobane ba tey, ñu ñëw ci centre commercial bi bu Sëñ Fallou. Mais nag tey ñu ñëw seet si Koña ci place am, di ci ziar bu baax a baax sama xarit bi nu mu tudd sax, CFA Global Business. Mu nekk ñoo xam te ne ay xale ñoom ñoo fi nekk, wax dëgg Yàlla. Nekk place bi nag du place bi kese, fii moo nekk ci centre commercial bu Sëñ Fallou bi. Am na beneen bu nekk fan? En face Masalikul Jinaan ak fan? Ak rue 39, numéro Jean de la Fontaine, dégg nga PDG bi may wax loolu. Numéro téléphone bi nekk 78 518 80 54 ou bien 37 77 366 22 27, ou bien nga def 70 443 09 10, wala nga def ba tey 76 846 42 66. Mu nekk xale boo xam te ni wax dëgg Yàlla nag, kon li may wax rek, dafa ñëw daan dooleem. Gis ngeen fii ay iPhone yu baax yoo xam te ni original, yoo xam te ni am. Waaw, xoolal 14 bi nii, ndax man am naa fi iPhone, ndax dama naan bu Yàlla nee waa lépp changé. Tey dama fee ñëw, ñu maye fi 11 Pro Max. Mbokki internautes yi, Koña de moom ko may ak sama xarit bi nu mu tudd sax, CFA. Gis ngeen 11 Pro yaa ngi nii, 12 yaa ngi fi, 13 jëluma 12, jëluma 13, 11 Pro Max pour l'instant laay jël. Am na boo xam te ne 14 mi ngi nekk nii. Mbokki internautes yi, bi mooy bu baax bi. Yeneen yi yéen di jaay yëpp foo la, ndax bii kenn ubbiwu ko, kenn defu ko dara. Bii da ngay wuy bu heure bu la neexee rek, mën nga koo sax sànni ci ndox, résultat nga sànni ko. Boo ko sànnee sax ci karo yi, macha Allah, day gën a rafet. Fii kon fii rek la am fii CFA. Koña 2, gannaaw ba mu bëree combat am ak ki nga xam te ne moom mooy Milk Zo, mu nekk combat boo xam te ni wax dëgg Yàlla, mbokki internet yi, bari na nag ay li nga xam te ne moom mooy polémique. Koña dégg nañ ko mun a daan, moo daan. Dégg nañ estafam ñu ne moom itamit moo daan. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Mais ak lu mënti xew daal, ñu ngi félicité ki nga xamante ne moom mooy Milk Zo, ndax moom arbitre moom la jox li nga xamante ni moom mooy victoire bi ba leneen di leer. Maa ngi lay ziar, Koña.
Fama Maa ngi lay fay di wax onze billah bismillah ina wani Yàlla, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci doon sant suñu ñaari waajur, xam nga, di nuyu waa Colobane gi ma fekk tey, xam nga, di nuyu tamit ñi may liggéeyal, ñi may àndandoon, ñi bokk job bi yëpp, maa leen di nuyu, xam nga. Waa di nuyu tamit waa Bawol bu baax a baax a baax, su suma waa Touba Toul, waa Newraan, sama dëkk, waa Sambaay, xam nga, sama dëkku cosaan Newraan, maa ngi nuyu ñëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen, bàyyuma kenn, xam nga. Di nuyu sama waa Gàlle nag Touba, maa ngi nuyu ñëpp, xam nga. Di nuyu tamit, xam nga, Touba Toul, tund Touba Toul yi ba ci la, bàyyuma kenn, ba Bambey, maa ngi nuyu ñëpp, ak Laañaar Guy Njaay, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, xam nga. Di nuyu waa Difoncé tamit ak waa Suuf Pont. Waaw, di nuyu képp ku naa yokkal ma jaale tamit, maa lay nuyu. Son nañ ci combat bi, taxaw nañ ma, jàppale nañ ma, xam nga. Di nuyu sama PDG, xam nga, DG Kër Yaay Dior Fallou, son na ci combat bi trop, barke alxuraanu karim, aw ma fayam quoi. Son na ci combat bi, combat bi def na ci lu mu mën ak lu mu mënut. Waaw, DG Kër Yaay Dior, maa ngi koy nuyu bu baax, Fallou borom mees yi, sama xarit bi. Waaw, maa lay béggee di la siyaar. Di nuyu tamit Mansour bu Yaraax, barke alxuraan, combat bi otoom lay taal guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, fu woo xalaat ci àdduna dugal na ma fa. Billaay walaay, bëggu samay du turam, mais tamit da di sama waay boo xam ne nii, xam nga, man ak moom lambu boole wuñ ko. Waa billaay walaay, ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul, xam nga. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, barke Sëñ Bamba, di ko ziar bu baax, di ko wax ne kontaan naa, gis naa taxawaay, gis naa jàppale yi, xam nga. Di nuyu tamit suñu monsieur le maire, son na ci combat bi, jàpp na ci. Monsieur le maire Ameth Dieye, maa ngi koy nuyu, borom Touba Toul. Maanaam defar na Touba Toul, taxaw na ndawi Touba Toul, ñun ñëpp lay jàppale. Amul ku ne ci fubal, xam nga, Nga ne ci mbot suñu cosaan bi, nga ne ci fii, ñëpp lay boole yemal, ñëpp la boole yemale. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Xam nga, di ko wax ne gis nañ taxawaay bi, nga gën ñu jàppale tamit. Ñu ne xale lañ te xam nga egg nañ foo xam ne ci làmb, xam nga suñu tur instant bi dépassé na sax, xam nga dépassé na foo xam ne nii ñun fooguñu ko woon sax. Xam nga dañu bëgg tamit nga gën ñu taxaw, xam ne ñun ay doomi Touba Toul lañ, ay doomi Bawol lañ, nga taxaw tund Touba Toul, képp ku fay def sport, képp koo xam ne nii yaa ngi nekk ci leneen ak leneen, lu loo ko mën a jàppale, muy ku feebar ak lépp, mu ngi leen di taxaw. Hôpital yi defar na hôpital Touba Toul, defar na Touba Toul comme palais. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm, di ko wax ne waaw, nii la aduna moom, sa gox rek, xam nga dañ leen di jàppale, taxaw leen bu baax a baax a baax. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko wax gis nañ taxawaay yëpp, yaa ngi jàppale jeunesse bi, jeunesse Touba Toul mu ngi jàppale ñëpp. Yàlla na ko Yàlla dem ba def ko président mook Assane Sarr. Assane Sarr tamit dama son na ci combat bi, lu ne jënd na ko, saraxe na ci combat bi, jënd na ci combat, lu mu xam rek def na ko. Di nuyu nag waa Kercaaf tamit, ñoom gis naa niñ mobilisé woo quoi, ñëw ci combat bi, ak waa Ndondol, waa Daaru Fay, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, waa Caacaw, di ñaanal xam nga waa ñaari Ndondol yi ak Caacaw, seen lel bi ñuy jubaa, Yàlla leen ci Yàlla suñu borom defal jàmm ba xam nga xale yi sumeeg jàmm, benn rax-rax bañ cee am. Maa ngi leen koy ñaanal ci kattanu suñu borom, muy ñaari Ndondol yi xam nga ak Caacaw jamaan. Maa ngi nuyu ñëpp dina wax ne lel bi Yàlla nañ ci dugg bismillahi rahmaani rahim, dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ci gën ak alhamdulilahi rabbil alamin. Maa leen nuyu bu baax, di leen sant.
Ok, nuyoo bi am na solo, mais Koña, dañuy ñëw tuuti def taxaw seetlu tuuti ci carrière Koña. Koña, da nga débuté, ñëpp dem mbër bi muy nii ci mbooloo, ci bëre, macha Allah. À un moment donné duñ na carrière bi sax taxaw, ñu gis muy chuté. Lu xew Koña? Lan mooy problème Koña?
Fatma Dia, loolu damay sant Yàlla rek, di ma ne man a xale laa. Kañ na nit di nga doon xale, xam nga Yàlla teel la jox tur, xam nga nga teel a egg fen bi. Mais man 2010 fin 2000 fin 2018 laa dugg ci làmb. Yaa may dégg? Est-ce que maa ngi ci 14 combats, 14 combats ren laa def. Yaa may dégg? Parce que man maa ngi génne ci kalaaf ñoom soxaram daan fa laa génne. Xam nga loolu yàggul. C'est que Yàlla moo ma teel a defal leen rek, xam nga teel ma may tur aussi, may dem ci mbapat yi ba ñu sélectionné ma drapeau chef de l'État, ma dem jël ko, dem équipe nationale. Yaa may dégg? Yor médaille d'or, yor médaille d'argent, nekk ci mbapat yi di bëri nag, ñëpp xam ma, ràññee ma, xam nga xam ne kii bërikat la te jàmbaar la. May wane sama bopp tamit, di dem di finalu, di demi finalu, waa di ñib si tamit, ñu seetaan ma foo xam ne kii nii mooy loolu. Mais xam nga tey daa am tey loo xam ne tey Yàlla day am yoo xam ne la koy teg, parce que man dama ne bëri rek teel a am tur. Yaa may dégg? Ku ne naan Koña, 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 may bëri bëri bu gaaw, ku ma jàpp daan la. Yaa may dégg? Ma dem ba ci biir affaire xaw a dëgër sama côté trop trop trop, te man comprendre ma, xaw ma lan la quoi. Te man damal ne maanaam combat yi ma gën a daj coono, gën ci son, moom laa ñàkk. Barke Seydina Mohamed.
Ok, dañuy def stand by tuuti. Koña dafa jël wës jàmbaar, ñu ne du yoonam. Koña jël xeeru ngor, ñu ne du yoonam. Ñu gis ni dem nañ ba benn instant, adversaire yi ngay jël moo ñoo mën Koña ci lan, ci gabarit parfois par ak ki nga xamante ne moom mooy Koña par rapport ak ci li nga xamante ni mooy sa taille, sa masse ak ñi nga doon bëree. Lan moo tax choix bi ngay def à chaque fois ñoo lay ëpp, ñu ne Koña amul staff wala day jël combat aveuglément?
Fatma Dia, man ñi ma xam-xam nañ ma bu baax a baax, man góor mënuma, barke Seydina Mohamed. C'est que nag xam nga Yàlla tey mooy teg doomu aadama loo xam ne nii, xam nga maanaam du ma ne toros, loolu duy toros toros, du nattu. Maa ngi sant Yàlla, maa ngi wér gi yaram bu baax a baax, maa ngi xëy di liggéey, di am sama xaalis. Yaa may dégg? Kon loolu rek sant Yàlla la, dara jotuma. Loolu dama cee sant Yàlla bu baax a baax.
Est-ce que adversaire yi ngay jël ñooñu sa adversaire?
Mais waa côté boobu noonu laay ñëw, maa ñëw foofu. Dama ne maanaam adversaire yi may jël, man dama demoon man nekk ci mbapat yi boo dem sama benn morom ñimeetuma. Comprendre? Yéen xam ngeen ne man sama combat dafa jafe. Fallou Ndiaye xam ne li may wax, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama papa Fallou Ndiaye, barke alxuraanu karim. Instant bii nii laa la wax de, barke alxuraanu karim, dafa jóg uniquement pour jàppale ma, te mu ngi may jàppale, te sama combat bi wane na ko quoi, barke Seexul Xadim. Wallahi xam nga nit ku la jox combat yéene la tamit, xam nga doon sama deret, nekk mbokk, nekk dëkk Lambaay. Man ak moom booy xool tey, man ak moom parce que ay 8 kilomètres moo dox suñu diggante. Mais dama bëgg tamit mu gën ma taxaw jàppale ma, parce que man dama bokk ci làmb te dama war a ñëwaat ci làmb normal. Mais nag li may xañ combat yi xaw ma ko, mais dama ne man ñi ma bëreel ñëpp laa la wax, mooy ñi ma daan ak ñi ma daan, barke alxuraanu karim, buñ ñu géewalan fii ñu contact 10, su ma amee 9, ñoom benn la ñuy am. Man loolu wóor na ma, te ñi may contactal ak ñi may préparé ndoo sama combat xam nañ li may wax, ak bu ma demee ci tournoi yi. Mais dafa am tey loo xam ne ni tey doo comprendre quoi, doo xam lan la. Man mii di wax yow xaw ma lan la. Lu ne laay dégg nag, damay dégg ne ay dafa am ak problème ak sëriñ, dafa def nii, barke moo xam ne maa ngi dégg yu ne.
Dem nañ bañ ne jigéen ñi nga gën a concentré ko sa carrière.
Non Fatma Dia, man aw ma jot boobu sax, barke Seexul Xadim. Man déggoo ma la, man ban nee naa la combat yi ma gën a lelu, gën cee sonn, Man dem naa fi Gambie préparé sama combat Ronaldinho, ñaata mois xaw ma fa kenn. 6 mois laa fa def. Ñoo andi doole ju bëri, ñëw ñàkk ko.
Kon tuuma yi boo koy dégg.
Ah mais xam nga tey nit moom aduna mook loolu ñoo ànd. Yaa ngi may dégg? Tey nit ñi moom lu ne lañ lay wax, ay da nga booy daanu, ah mënoo bëre, amoo doole, ah da ngaa topp jigéen ñi. Te barke Seexul Xaddim daal man door man sama combat ma ci maag Ama Malika laa commencé entraînement. Man dama doon dem contact rek ñëw jàpp daan. Maag Ama Malika laa commencé laal weñ ji dugg saal. Billaahi.
Mais ci li nga xamante ni moom mooy ci lutte simple bi, lan moo dañ la daan gis, dem nañ benn instant sax am na ay mbër yu mag yoo xamante ni dañ laa apprécier, ndax su ma juumul ay ñoom Franc, ñooñu ñëpp donte tolloo ni ñoom dañ la apprécier. Lutte simple dañ ci daan wane sa bopp. Tey nga ñëw ci defaat benn retour ci lutte avec frappe, mais mënuñoo gis Koña 2, donte mën nga bëre, mais gis nañ doole ji dafa des. Koña, lan moo tax yokkul masse par rapport ak adversaire yi ngay bëre? Gis nañ Milkzo sax au moins tane, mais adversaire yi nga doon bëre yëpp ñoo la ëpp doole.
Farma Dia, man xamal naa ñaar di adversaire yi ma bëre kenn laaj ne ñaari adversaire laaj jël yoo xam ne wóor na ma ne ñii nii sama taay seen taay muy wos jàmbaar ak non ak Vieux Dacia ak kii ak Xeeru Ngor. Yaa may dégg? Te man mbër mosuma jàpp daan ma. Man maay bëre ba daanu ba juum ci biir bëre bi. Barke alxuraanu karim. Mais damal ne man capacité bi nekk ci man xam naa ko, ñi may bëre xam naa man mosuma bëre ak sama morom ba ma juddoo nag ba tey. Man fi ma dëkk dama faa bëre plus de ay 20 nangam combat yëpp maa daan ay bëre dóor, te ay ponkal li laa fa doon bëreel. Ba pare jaar ci mbapatu bëre dóor. Man dama doon takk sama saak tabaski ba pare ñu lekk ba pare ma dem di bëri ji. Bëri ji àll bi ba sonn. Wallaahi sama yaay naa ma del toog del noppalu. Parce que yow lii nii lii lan la? Yow damay dem bëri ji laa la tabaski bu ci ngoon gi ma takk sama saak dem bëri ji. Mais tey daa am tey loo xam ne man daaw saison daaw bi 6 millions yi, ñaari 6 millions yëpp maa ko demi finalu.
Yaa ko dem final?
Waaw, saison bi passé, barke alxuraanu karim, 6 millions yi ñu mujjee teg stade yooyu jag si man maa demi finalu poids léger ñaari yëpp.
Mais ba tey am na mbër yoo xam te ne ñi ngi lëmbee làmb, bëri nga ak ñoom daan leen.
Déggoo ma la, am na ñoo xam ne daal ñu ngi ci làmb yi, dama leen jàpp mbapat daan leen barke bari na.
Comme ñan?
Ay boy sil.
Boy Sil.
Waaw, boy sil dama ko yenu ba taxaw dóor ko ci suuf, wallaahi yàggu dara.
Wala CFA digg CFA.
Tooni bu kër mbir. Maa moom dañoo bëre boobu fis teet bëre ba piiloo boo ne lañ, barke alxuraan man góor mënu ma. C'est que nag xam nga tolof tolof moo di ñàkk ci nit. Xam nga am yoo xam ne tey yàlla la koy teg, tey boo teelee am tur rek xam nga coow yi bari, xam nga nit ñi doomu aadama yi ndeysaan duñ bàyyi ku dem quoi. Billaahi.
Parfois ñu ne doo entraîner, foog ko entraînement, ndax soo doon entraîner peut-être mën nga cee génn.
Farma Dia, combat bi man bi ma sumee ko ku ne xam ne bu ma liggéey ku maanaam maa ngi liggéey bari wax la rek ku sumee ko feeñ. Barke Seydina Mohamed, combat bi laa la wax 4 heures du matin laa dem di nii. Tonnerre xam na li may wax, man ci télé laay wax instant bi, du ma wax loo xam ne nii xam nga ay sifoo la, ay Mor Kankang trompeur ñoo. Yow jëli nga Mor Kankang, dégg nga li ma la wax. Combat bi 4 mois laa ko entraîné, 4 mois yu woo ko yoo xam ne sama liggéey dafa yàq sama job. Barke Seydina Mohamed, dafa yàq sama job complet, parce que da ngay son coono ko xam ne da ngay ñëw sa yenn saa doo mën a sa liggéey, da ngay nelaw. Te man maanaam man du ma mbër yooyu nga xam ne comme da ngay ñëw yaakaar ci làmb kese kese, parce que xam nga carrière doomu aadama kenn xamu ko, mën ngay bëri sa loxo dam wala nga ne contact wala ngay yooyu yëpp da nga koy sóoraale. Moo tax il faut nga am ci loo jàpp di liggéey xam nga pour defar say waajur. Mais xam nga man barke alxuraanu karim ay millions laay def sama lam. Billaahi wallaahi watallaahi, sama lam ji li ma jëm mën na 3 millions.
Yaa ngi Milkzo, lan moo tax nga jël Milkzo? Choix boobu lan la? Da nga doon soqali ko waat wala da nga jàpp ne Milkzo yaa ko?
Non, c'est que xam nga lan mooy problème bi? Gi nga lam ji maanaam dañuy suul ndaanaan. Xam nga li ma la wax, man adversaire boo xalaat, man Milkzo moo ne ko sama dernier choix. Man bëgguma woon Milkzo, man maa ngi bëggoon ñeneen ñu supérieur Milkzo. Mais xam nga liy problème bi, dama mën a am adversaire boo xam ne nii comme nangu naa bëri man carrément. Billaay dama naqari utal adversaire de, billaay waay, parce que xam nga gars yi bu ñu seetaanee ci mbapat yi dañuy ruux, dañ naan kii bu ma ko jëlee wóorut. Te tam lam ji gi nga dawante yu miti yi fi am, am na mbër yoo xam ne ñu ngi nii ci yoon bi nii mënuñoo bëre. Ah gis nga ko yow, gis nga yow ñaata adversaire lañ fi wutal mbër ñu bañ. Gars yi naa xaar ma taggu sama maam, sama bajan, sama yumpaañ, te loolu amatul ci làmb. Billaahi man xoola ku bëre 14 combats ren, xale bu ndaw 2018, chaque saison may bëre ay 4 combats, 5 combats ma ko doon bëre. Yaa may dégg? Dem tey boo man sama morom kana ci def 14 combats da nga ko gis amul. Billaahi.
Beneen bi tamit gis nañ tamit sa combat ak Milkzo, ñu ñëw ci tuuti. Gis nañ dafa nekk combat boo xamante ni dañ la jox favori. Koña dafa mën a bëre, moo mën Milkzo, indi nga état, def nga ambiance, mais ci biir bëre bi tey bu ñëwaatee ci combat bi nga féete gauche ki côté droite, ndax gis nañ forcé nga fa, def nga fa lu ne, ëppal moo la daan moom ñu bari ne ëppal ne nga bëree baaxul, mais bu ñëwee ci combat bi.
Yàlla xam na ko ne combat bi de yàlla rek a ko dimbali moom pour mu yóbbu moom ba mu yóbbu ndam. Xam nga tey yàlla nag lu mu bi may départ sama kër yàlla xamoon na li xew, comprendre nga? Man dama doon sabab lu ji rek, mais man gëm-gëm bi nekkoon ci man, li nekk ci man, man Milkzo pour man bu ma doon nelaw sax mënu maa yee.
Ndax lan?
C'est que man moom duñu bokkoon. Milki Sow gi nga poids bi mu jël, man ak moom bokkuñu, maa gën a nekk athlète, maa ko doole, man loolu xam naa ko bu baax. Milki Sow, arbitre dina pirit, ma door koy coup ba fii di toj. Yaa ngi may dégg? Mu arrière ba ci côté saako yi, ma fekk ko fa, fas ko, sani ko fale, daan ko ba mu depp, jël bu leer nañ. Milki Sow li dale droite bi ba fii lépp dafa tax suuf, lii lépp da koo teg, dafa depp tax rib ak suuf jóg. Moom sax bi mu paree, pare woon na ci làmb ji. Arbitre bi ñu tiim nee na làmb ji jeex na, mais ñaari arbitre yi ne sama ginnaaw, ñoom ñoo gis action bi, ñoom ñaar ñoo ne jël amut. Mais arbitre bi ñu tiim xam na ne daanu na, mais il faut mu laaj ñaari siisi boo xam lu muy wax. Ño kee bu ne woon jël am na, moom mu ne jël am na. Léegi benn arbitre bi ne jël amut, dañuy joxe victoire. Mais ñaari arbitre yi nekk sama ginnaaw gisuñu waa ji fi mu tëdd, mais arbitre bi ñu tiim gis na ne waa ji tëdd na, moom moo ne jeex na. Foofu noonu arbitre même bu jeexut warta su du àtte combat bi, parce que ñu ngi bëree ci biir premier saako yi, demaguñ ci deuxième saako yi, ci premier saako yi lañ egsi. Yaa ngi may dégg? Parce que ñun xam nañu règlement, parce que nekk nañ drapeau chef de l'État, ñuy wax règlement làmb, xam nañ règlement bu baax. Yaa may dégg? Mais premier saako bi fi la tëdd, tëdd ba tali bu ko ba ñuy dem ci suuf mu ngi yuuxu, parce que boobu loxo bi mu sam laa éliminé, lekk loxo bi ba mu jeex, wañ ko, baraake ko. Billaahi, ñu del si deuxième action bi, bu ñu delsee noonu, dama gis maanaam moom muy jàpp protestant bi di ko off, ma xam ne kii pare na ci lam, jeexal na takk. Man dafa sonn, moom dafa bay complètement. Wallahi moom yàlla rek a ko dimbali, yàlla kese, moom sax xam na.
Ban erreur nga def si combat?
Erreur bi ma def mooy dama ne xam nga pare bi dama giita ngaas ak moom, mu bàyyi. Deuxième ma gis ko muy noy ngandi noy laa la wax di yey porté, ma xam ne kii pare na ci làmb ji. Après ma ñëw di ko siifaat.
Ok, kon forcé yooyu.
Waaw, non, dama ko doon siif, dama ne ki xama fekk ko fi mu ne, jëlee ko fa, ma dóor ko, mu may mu daw may ma wet. Xam nga mbër wet la, bi ma may wet ma daw taf ko. Léegi bi ma jàppee ngem li na la ci ginnaaw, dugal sama loxo. Léegi dama ko doon nax, dama ko daw kal nii ba comme ça mu déplace tànkam bi, ma jéggi ko, teq ko. Léegi su ma ko teqee moom esa boobu du am équilibre, day oyof tol. Léegi bi may yëkkee sama tànk di ko jéggi, ci la daw dugal loxoom fii. Jég na ma ko def sax, ma taxaw ne sëcc, ma xam na ne kii mënuma daan ci lii. Bi ma koy defaat deuxième bi, sama tànk bi bi mu jógee, benn tànk laa taxawee. Léegi benn tànk boobu nag moo ma daane.
Kon da ngay def recours?
Non, dugal naa recours. Loolu moom combat bi mu aw ma sax lu ma ci wax. Sama victoire moom dañu ma koy jox bu leer nañ nañ, teg ko sama loxo bii. Loolu moom wóor na ma, barke alxuraanu karim. Parce que maanaam site bi avant may gën laa la ancien gloire yi toogoon foofu noonu sax ne nañ ma kii daanu na.
Kon da nga jàpp ne bu VAR amoon yow it?
Mo non, mais voilà, côté boobu bëgg naa ci wax. CNG nañ jox mbëru ndaw yi cër, ñun nañu jox cër te yàlla tax. Ñun dañoo dagg licence comme li ñoom Modou Lo, Balla Gaye dagg licence, ñoom Tapha Tine, ñun loolu lañ amee licence. Yaaw jaal buy bëri sax dañoo war a andi VAR. VAR fan la nekk? VAR xanaa dañ ko luyee ji Ndar mu ñëw, wala ci biir CNG bi la ne? VAR xanaa ne ko ci biir CNG bi. Pourquoi ça ñu war a génne VAR bi teg ko? Combat bu jaxasoo ndandi faal ak kii, loolu combat bu mag la. Nan ñu jox cër, nañ ñu respecté ñun. Ñun ay xale lañ, mais tamit dañoo bokk ci lam, nañ xam loolu. Te ñun suñ combat dañ ciy financé ay millions ñun, te duñ ñu fay loolu. Yaa may dégg? Jël lu ñu am ak lu ñu am ak suñ mbokk yëpp def ko ci. Yaa may dégg? Di def suñuy combat ay millions, ñoo ñu yàqal ñu ko ci erreur bu ndaw. Sama ñaari combat yi teg lan, damaa daan jël lu leer nañ, te ñoom ñaar ñëpp ci benn côté bi lan daanoo.
Muy kan?
Muy Boy Pire.
Wax dëgg, bëri nga ak Boy Pire.
Dama ko daan jël bu leer nañ, barke alxuraanu karim. Jël bu leer koo daan yow ba mu defee nu yow li teg den bi war a dóor fii lépp tax rib ak suuf, mu jóg ak ñu tooyee noonu. Mais arbitre bu xoolee kii rek xam ne kii daanu na. Xam nga ko bàyyi dafa leer. Boo pare ngay jàpp ni daan ko, ñun la daanoo, ñoo yàqaat salam ci erreur. Te tamit am na tey nooy préparé sa combat, ñun la tey benn victoire ay génne ci yow, nga door victoire bi léegi jeexal tak, ñoo ñu daanaat la.
Tegtal yi.
Te lam dafa am tegtal. Ñun la lam ji benn jël la, nga ñëw daan sa benn jël bu leer nañ, ñun la daanoo ko. Imagine loolu tamit, loolu dafa metti. Billaahi, nañuy jàppale ci côté boobu quoi. CNG la ñuy ñaan loolu. Ñu xam ne ñun ay doomu aadama lañ comme ñeneen mbëri ñu doone ay doomu aadama, te ñun tey ñooy doone leneen ëllëg. Yaa ngi may dégg? Nañu teel a respecté fii balaa ñu egg ba ci kaw, parce que day am loo xam ne tey VAR bi comme xes nañ ko andi ci lam rek laa la wax. Même mbër mi gën a tuuti laa la wax de, bu doon bëre nañ andi VAR teg ko, bu leer ñu dem xooli VAR. Nañuy jàppale ci côté boobu quoi.
Ok, gannaaw ba nga defee sa retour, wax dëgg yàlla gis nañ combat bi, kon indi nga état forcé bi rek la gars yi di wax, comme ni nga bëggoon abrégé combat bi. Mais à part ça, instant bi foo jëm?
Non, instant bi moom man maa ngi toog di déglu sama staff rek, parce que instant bi moom man du ma nekk di laaj kenn. Yaa ngi may dégg? Man tey su ma bayoon lam sax, li ma fi def dañ ma koy waxal, parce que lu ma sul dugg Dakar, ku ne naan maa moom Dakar, maa ko andi Dakar.
Te mi.
Waaw, drapeau chef de l'État ku ko fay andi?
Problème yaa ngay démarré tamit.
Kan moo dem xeexali woon Dakar? Région yëpp lan jël de, te Dakar am na ñoo xam ne jëluñu la, man lan jël man. Yaa may dégg? Man mii lañ jëloon, ma dem xeexali leen, andi leen raaya bi fii. Ñëw autorité nekk Dakar yëpp, xam nga, ñëw dalal ma, yëkkati xaay bu bari jox ma. Kon man mu nit naa maa moom Dakar, yow loo defal Dakar?
Ah, fii Ada Fass donc moom ne moom Dakar.
Non, man maa ngi koy nuyu au passage. Di ko ñaan yàlla na ko yàlla defal jàmm. Man tudduma kenn, mais dama lay wax. Ndakaaru tey bu ñu doon xëccoo, man la ñu war a teg Ndakaaru sama loxo, parce que maa dem xeexale ak bébé yéen. Ñun ñoo dem xeexali Dakar, ñoo andil leen ko fii.
Kon am nga fi wàll.
Waaw, yow lu mosul dugg Dakar ñun ñoo ko fi jëkk andi di. Waaw, loo xam ne nii depuis 1999 ba léegi kenn mënu ko fi andi, ñu andi ko fi. Maag Bébé Diène ñoo dem xeexali Ndakaaru, dem jël ko ñëw, autorité Ndakaar yëpp teeruñu, teeruñu teeru bu rëy. Président bi ak ñëpp teeruñu, jox ñu xaay bu weex tal, ñu immigré stade bii nga gis, maa fa jëkk a bëre, ci ñi fa jëkk a bëre ci laa bokk. Arène nationale bi man maa ko immigré.
Kon daa mel ni da ngay ñëw ci rivalité entre Fass ak Médina bi, dafa mel ni dafa commencé.
Non, man moom entre Fass ak Médina li ma leen di ñaanal mooy ñu nekk benn, te yàggu lam boolewuñu, yàggu bañ bëre, kon lépp na rafet. Yaa ngi may dégg, fii ku ne li nga war am rek moom ngay am. Barke alxuraan, Fass Médina dañoo war a nekk benn, Colobane ñun ñëpp. Yaa may dégg, mën nañu dem di may leen contact. Bébé Diène man ak moom li ñu bëre comme suuf si la toll. Bébé Diène ñoo bokkoon benn lal di solante yére dewante lépp. Barke alxuraanu karim, man ak moom nekk nañ ay mois di nekk ay regroupement. Dara dafa si ta dem naa fa 3 ans yoo xam ne nii chaque jour moom ñooy nekk benn, ñooy bokk benn appartement, benn lal, di tëddandoo, di yeewandoo, di dem entraînement, di solante yére, di lekk, di lekkalante. Bu ma yoree mburu jox ko mu lekk, bu yoree mburu jox ma lekk. Loolu lu rafet la.
Est-ce que tey daa continuer relation bi?
Tey la gën a continuer, day déggante chaque jour. Heure bu ma ko bëggee gis dama ko day ñëw, yàggut a jóge sax sama kër, day ñëw sama gaale, damay seet si man, damay seet, damay dem gaale moom.
Ok, sa diggante ak Ada Fass?
Non, Ada Fass moom dañuy kii nii comme romante, ça va, ku ne dem. Waaw, mais amuñu relation, amuñu relation quoi. Yeah.
Acca, bala ñoo tàggu tàggu bu du tàqali ko, ñu jox CFA mu sànni ci ay kaddu. CFA, acca, poussé.
Di wax mbërëm mi nag man.
Borom iPhone yaa ngi nii, maa ngi lay ziar.
Maa delloo ziar Fatma Dia, ñu ngi lay delloo ziar. Waaw, di wax bisimilah, onze billah, ina waan yàlla, di sant xam nga rek képp ku wax yokkal ma jaay la, ñu ngi lay sant di la gërëm quoi. Yeah.
Li wax Koña, Koña luy problème?
Waaw, loolu moom man dama barke alxuraan, lamb bi ci guddi bi li ma wax nii, sama benn booy mbay mën na ma seede quoi. Dama toog may posé ay question bopp, maanaam man laat lan la. Li tax may wax loolu, maanaam laat forum moom la am mu échec. Laat ku mës a takk da lay daan ndax dooleem loxo la. Ku mës a takk jeex na. Man ñoo bokk même secteur, même village, di ànd temps booy comprendre ma xam qualité yi nekk ci moom. Barke alxuraan, defe dem passé nii toog naa ba 2 heures du matin, wallahi mën naa man laat li ko daan lu mu war a doon, ndax xoolal takk mooy fooram laat. Man bi mu takkee dama waaj, dama yéeg escalier, dem toog ci biti di xaar booy bi tëdd, mu jeex ñu ñëwaat, mu am xam nga dafa am ba deux reprises. Boobu nag peut-être man maa ne man ma ne ma pose question, ma laat maanaam lu ko daane, maanaam koofur dafa jeex wala ma dañ lu ne ci yaram lu dañul, ñaar yooyu rek moo mën a am. Dafa kontaagul wala leen loxo ne loxo laal ko moom laat. Te tamit wax naa ko jógal sa bopp. Booy bi booy bu mën bëre la. Barki Serigne Bamba, suñu secteur kuy takk ngemb bawal xam nga ko, dafa mën bëre, am tur, am caaj, am caayu làmb quoi, caaj mën làmb teg si. Mais man jamono yi li koy daane man jaaxal na ma. Wax naa ko nag, nee naa ko jógal sa bopp. Waaw, ndax xam rek làmb dafa yéeme, dafa garaaw, mën na def dara sa combat nga daan, léegi loola topp la, te ya mën nga daan demee da lay topp. Xam nga ndax làmb xam nga rek jam maanaam comme buur yee ko, voilà, buur yee ko doon fooyee, ceddo la, affaire ceddo la. Yee, noonu la demee.
Alama ñaani mbër mi.
Sama booy boobu nag gaan huit avance yëpp dañuy daw. Huit te mu Mu ngi ci 10 combats, non, neuf combats, neuf victoire.
ñëw jël ko.
Moom Malam ñaani kii la mujj doon mu daanu, booyu géejawaay boobu, kii waay Ndiak Zo. Waaw, boobu mooy dernier combat bi mu am stade. Waaw, jour boobu moo door Ndiak mu wàcc. Mais huit avance jox nañ ko, mais booy yëpp dañuy daw. Te dafa Dafa bokk ci làmb, nañ ko teg loxo.
Adversaire foofu.
Man damay gis defet comme laat bi mu daanu, ma toog ma jooy, ma ne booy bi barke alxuraanu karim, chance bi gars yi am amu ko, muy combat amul chance combat mu day xeex day bëre, bar bi ne fir bëgg xeex bañ xeex, te bu ngeen jàppantee du mat 2 minutes.
Jeex na, incha allah man maa koy wutal combat te dinaa ko jël si interview.
Fatma Dia, defal loolu, boo defee loolu def nga lépp quoi. Yow
An airport nekk fii tamit am na ay airport.
Dama la yàgg di suivre quoi. Waaw, airport bu pare may la yi ma yor, ma may la ko, original la. Waaw, loolu dee na.
Non, fii kon day jaay airport ak yëpp lay jaay.
Waaw, lépp la yaay.
Protégé yooyu.
Da lépp a ngi ci biir.
Fii mooy bu baax bi.
Waaw, bu baax bàyyi nii.
Kon képp kuy jaay ay jënd iPhone.
Ñëwal fii ci CFA Global Business, marché Colobane, centre commercial Sëñ Fallou, deuxième étage. Man ak sama copain ñoo fi nekk, AB Télécom mooy 77 370 22 27. Waaw.
Kontaan naa ci yow.
Noonu la demee.
Looy tàggatoo yow?
Fatma Dia, waaye maa ngi santaat ñëpp rek, xam nga. Di nuyu waa Serou Ba sama ménagère bu baax a baax. Di ko wax sama record bi na ci gaaw quoi. Parce que maanaam combat, non, combat c'est que man problème arbitre yëkkati sama loxo laa am fi mu ne nii. Mais damay daan jël yu leer, mais pour arbitre yëkkati sama loxo loolu mooy problème bi.
Ah, loolu nga am.
Waaw, man daal loolu laa am, ku ma ci mën a dimbali. Problème mu arbitre yëkkati sama loxo laa am.
Xam nga daan jël bu leer nañ te mais problème arbitre yëkkati sa loxo loolu ngay am quoi, problème boobu.
Est-ce que Jàppale ñëw arbitre yi tamit?
Man kay man xaw ma arbitre, man dañ ma xamee te pourtant arbitre yi man arbitre nañ ma fu ne, arbitre yi war nañ maa xamee. Man su ma defee benn action, même boo defee trois bi dañ ma war a jox victoire ma ñibbi.
Waxal ak ñoom sa problème.
Non, affaire bi jaaxal na ma quoi, jaaxal na ma trop. Malick Ngom, yow laa ci jiital, waxal ci loolu tamit, loolu doy na waar de.
Problème.
Arbitre. Man de moom laa am.
Ñu yëpp solo.
Billaahi, problème pour ñu yëkkati sama loxo laa am. Damay daan jël bu leer nañ, mais problème mu ñu yëkkati sama loxo, loolu mooy sama problème man. Man loolu moo ma yem ko, xaw ma kanama ci mën a dimbali nag. Waa di nuyu tamit sama benn xarit Bambo la solution. Maa ngi koy nuyu bu baax.
Nit ku baax la.
Non, nit ku baax ku am xam-xam a ngi noonu.
Bambo day nëbbatu.
Wallahi asim bu ko kenn xeeb. Bambo. Woon na Rasulaay, nañ ko gis noonu rek muy sol ay tubay di kii nii nga yàgg barke alxuraan.
Ak a mën a cenc.
Wallahi asim kilifa la. Maanaam nit fekk jëflante wu leen doo ko xam. Man moom dañoo toog gese ak yàlla, moom lu mu wax, li mu wax ma teg sama bët nii. Mu mel ni midi. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko gis taxaw, gis naa taxawaay kooku sama mbokk la. Wallahi.
Nit ku baax la.
Nit ku baax, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Na ko gars yi mooy tudde, na ko nañ ko bàyyi xel.
Na ko làmb bàyyi xel.
Na ko lam bàyyi xel, comme ni ñuy wax na ko lam bàyyi xel. Mais na ko gars yi bàyyi xel bu baax a baax.
Yow na la làmb bàyyi xel ak ngaa mën a ceeñ sama xarit, mais kenn du yow, yàlla xam na ko.
Bambo non, beneen affaire la, barki Sëñ Bamba. Billaahi ba pare maa ngi sant sa Mansour bu Yaraax. Wallaahi jàpp na ci combat bi, sonn na ci trop.
Mansour bu Yaraax bu
Mansour Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye moom.
Ak bu woos jàmbaar ak ñëpp maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu DG Kër Yaay Joor sama xarit bi Fallou, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Galas Diagne Séeré Ulay Galas sonn na ci combat bi trop, barki Sëñ Bamba. Cheikh Création borom Parba Gueye, borom marché Asalem. Cheikh Création maa ngi koy sant bu baax. Cheikh maa lay sant di la wax nga gën ma jàppale te ngeen taxaw mu bu baax, ma dellusiwaat au top comme fi ma nekkoon, barki Sëñ Bamba, parce que affaire yi métti na quoi. Cheikh maa ngi koy sant bu baax, moo rakam ngañ waa Parba, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu seen waa dëkk yëpp. Cheikh da ci jàpp na ci combat bu baax a baax. Billaay di nuyu Malick borom Sandaga, sama benn xarit la quoi, moom ay koto ay kii lay jaay kuusu xale yëpp, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, borom Sandaga lu mu jaay ci loolu baaxul, maa ngi koy nuyu, di nuyu Lamine Faye, di nuyu Youssou, di nuyu Galas Sène, so di nuyu waa Difoose yëpp, ñoom Talla Thiam, Lamine Thiam, Baye Góor, xam nga ñoom Tafa Jong, xam nga ñoom Adama borom ci la Adama Jong, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Njaga. Waaw, ñoom moom Fass Mbaaw lañ ne ko, maa leen nuyu waa Fass Mbaaw yëpp, maa leen di nuyu. Bu ma limee rek damay juum. Njaga maa ngi ciy jiital Njaga ak Thiaw Star, billaay walaay day son ci man bu baax a baax a baax, di ma taxaw guddeeg bëccëg suba ngoon. Waaw, ak kii nu mu tuddati Mor Kankang, maa ngi koy nuyu quoi, di ko ñaanal. Xam nga gars yi maa ngi doon yëpp ci combat bi ay trompeur son nañ ci combat bu baax a baax, yàlla xam na ko. Maa ngi nuyu tund Kolobaan.
Bi ñëw na kóol bi ñëw na. Mansour looy ree?
Lii laa lay jox, lii ngay yóbbu am 14 bi laa jox airport yi, man maa ko jox Fatma Dia, yéen ñëpp ngeen ciy teg seen bët. Maa ko lii laa koy njog ñun ay commerçant, ay commerçant lañ, képp ku naa yokkal ma jaay la. Ah, combat bi yokkal ma jaay la yi ñëpp a ci jàpp, barke alxuraanu karim. Waa marché bi maa ngi sant ñëpp.
Ak airport bi CFA kenn du yow.
Waa marché bi, marché Colobane bi, maa ngi sant ñëpp, ñoom Abdou Baro, ñoom Cheikh mu Ndaw, ñoom Baye Mor, ñoom Ous, maa ngi sant ñëpp, di sant sama benn xarit ñaaxereñ loo, barke alxuraanu karim. Kooku bool ba mu daj moo fa génn, kooku dafa baax. Mais nag buñ kenn gis nag muy defal nit dara rek boo nga ci am leen loo ciy wax, parce que kooku noonu maanaam nit la, wallahi asim, te yàlla da koy gën a taxaw, gën ko dimbali, moom Mod Fall ak Assis ak kii Baye Diouf Sapor, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax. Ñaaxereñ loo, barke alxuraanu karim, sama combat bi di ci son jàpp ci barke alxuraan, te man ak moom yàgguñu xamante nii quoi, mais yàgguñu sax miinante, mais dama xool xam ne kii maam nit ku baax la quoi, dara alalam du ko boole doomu aadama, wallahi azim. Ak laat bu mbay guy gi maa ngi koy nuyu, di nuyu mbay guy gi, di nuyu kéwél Boursin di ko ñaanal ndam, ñoom kéwél ñëpp yàlla na yàlla suñu borom defal jàmm. Xam nga ñoom fi dèjà loo xam nga di nuyu Baye Bada Sung, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak Bada Jon, képp ku nekk Bawol maa lay nuyu. Di nuyu Tafatine tamit, combat bi jàpp na ci bu baax a baax, parce que combat bi bi mu jub si am na lu mu jël yóbbante ma ko ne ma utiliser ko. Waaw, jàpp na ci bu baax a baax a baax. Di nuyu sama mag yi, xam nga ñoom Abdou Séni, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Colobane nag, ñoom Begaay, di nuyu Racine, xam nga suñu tëggat bi, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Colobane bi, bàyyuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam nga di nuyu tamit waa Difoncé bi bu baax a baax a baax, Aliou Thiadiaga maa ngi koy nuyu bu baax, sama xarit la, barke si alxuraanu karim, damay taxaw di nuyu nag waa Bambilor, xam nga maa leen di nuyu waa Déen Biram Ndaw, maa ngi nuyu Momo sama xarit borom Lagros, Momo barke alxuraan borom terrain yi, lu mu jaay ci terrain baax, maa lay bége di la nuyu, di la ziar, di la wax nag affaire yi nga gën ci jàpp ak Tigo, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax, waa Bambilor gépp bàyyi ma ak waa Déen Biram Ndaw, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam nga nuyu sama waa dëkk tamit Touba Toul, kontaan naa ci yéen ñëpp. Xam nga maa ngi nuyu tund Touba Toul bi yëpp, waaw tund Bawol bi maa ngi nuyu ñëpp, bàyyuma kenn ak sama waa dëkk.
Maa ngi nuyu ma ndaw, góor ak jigéen, ñoom Modou Issa, xam nga, ñoom Jib Koña sama turandoo ak sama beneen Koña bi dafa am combat le 3, yal na ko Yàlla suñu borom may ndam. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, Koña bu réew maawo. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñoom Mor mu ndaw, xam nga, ñoom Modou, gaa yëpp maa leen nuyu, di leen sant bu baax a baax.
Aca aman mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dawaloon ki nga xamante ne moom mooy Koña fii nag ci marché centre commercial bu Sëñ Fallou CFA. Mu nekk koo xamante ne macha Allah xale la. Kon li may wax rek, mais mi ngi ñoom ñaar ñëpp, ndax Koña bu nekk ci làmb ji mi ngi fii. Mbokk internet yi, dinañ jox gi daje ba prochainement incha Allah. Mansour, da ngay jàng suratul muñ.
Mbokki Sénégal, déglu leen, le 21 janvier ñu dem arène nationale, ànd ci ak Bawol Production. Assane Ndiaye andil ñu cinq grands combats yu doy waar. Yaakaar naa ne min ngeen loolu ak Bawol Production, ay ndaanaan lañu. Grand combat bi war a dox ci diggante BMW ak Petit Niang. Deuxième édition drapeau maître Pape Sène, avocat à la cour, président du Comité sénégalais des droits de l'homme. Mbokk yi, Assane Ndiaye yemul foofu. Ablaye Ndiaye ndaanaan bi la jël daal di koy boole ak Maurice. Caatu Montagne dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Songaan Gueye. Étoile Jolof dina fa jàkkaarloo ak Baye Waly. Góor gi étudiant jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé. Ak yeneen cinq combats préliminaires yu nar a neex lool. Bawol Production ni mbokk yi, du ma wér ci bés bi benn yoon, ndax sama ay sponsor gunge nañu ma. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Boisson King, Harmonia. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 21 janvier 2024 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.